Moussa Sarr, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Awa Ba, di fay seen di nuyu seen auditeur ak seen auditrice.
Alors, yow yaa yor kàddu Ligue démocratique. Li jëm nekk ci dialogue national bi, mu mel ni ki ko woote woon muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, njiitu réew mi, moom ci boppam daanaka dialogue gi jeex na. Yow mi bokkoon nga ci dialogue googu li, ana lan nga ci jot a jàpp?
Waaw, ban bokkoon naa ci dialogue bi, Awa. Maa ngi woon ci benn commission, commission démocratie, liberté ak droits humains. Maa fa toogoon, bokkoon naa ñi toogaloon fa opposition bi. Ñetti commission yi lañ amoon. Donc waxtaan bi, dialogue bi commencé woon na le 28 mai, jeex na le 4, mercredi 4 juin. Bon, li ma mun a jàpp rek mooy loolu lu baax la ci réew, parce que loolu mooy démocratie. De temps en temps war nañ toog waxtaan, ku nekk joxe xalaatam. Donc ci wàllu boobu maa ngi rafetlu dialogue bi, parce que tax na ba opposition, pouvoir ak société civile, ku nekk wax nu mu xalaatee démocratie Sénégal, nu mu xalaatee liberté yi. Loolu lu baax la. Donc ci wàllu boobu moom ñu ngi koy rafetlu. Moo tax day ñu demoon ci débat, ñu demoon ci dialogue.
Mu nekk nag ab moment fort goo xamante ne ci wàllum démocratie wu Sénégal, ñu ci bëri rafetlu ko ci participation yi nga xamante ne ñenn ñi def nañ ko, moo xam politique yi, côté social bi, institutionnel dëkk bi.
Waaw, loolu laa waxul léegi. Loolu moom lu rafet la, parce que tax na ba ñi politique, ñi nekk société civile ak opérateur économique yi mun a toog pendant 4 jours di waxtaan, di waxtaanee affaire réew mi. Donc boo ko jëlee ci côté boobu, lu baax la. Maintenant, ci opposition am na ñoo xam ne demuloon ci dialogue bi. Loolu aussi war nañ respecter seen choix, parce que loolu mooy démocratie. Parce que boo xoolee Pastef ci boppam tey moo woote dialogue parce que moo nekk ci pouvoir, mais dialogue yi passé Pastef mosu ci bokk. Benn dialogue la, li ma rappelé mooy benn dialogue la Pastef mos a participer, mooy dialogue bi amoon 2019. Mais à part benn dialogue boobu, à chaque fois que Macky Sall oote dialogue, Pastef mosul dem. Donc ñoom ñoo gëmul waxtaan, ñoom ñoo gëmul dialogue, mais ñun gëm nañ dialogue. Moo tax day président Macky Sall moo taxawal journée nationale du dialogue. Donc ci wàllu boobu aussi waruñu fàtte ne Macky Sall moo initié dialogue boobu, Bassirou Diomaye Faye topp ci tànkam. Donc ñoo waa Pastef ñoo gëmul dialogue, mais ñun gëm nañ dialogue. Moo tax à chaque fois bu ñu ootee dialogue ñu dem, parce que loolu moo war a am ci démocratie, waxtaan, loolu moo war a am.
Mu mel ni nag bëri na ci ñenn ci kujje gi, ñoom wuyu jiwuñu ci li nga xam te ne mooy wootewum njiitu réew mi. Nan nga jàngatee situation boobu léegi?
Waaw, respecter seen choix rek, parce que loolu mooy démocratie. Parce que ñun dañu bokk benn front, ñun opposition bi yépp, front bu ñu ooyee Front pour la démocratie, Front pour la défense de la République et de la démocratie. Donc ci biir front boobu dafa bari parti opposition ñoo fi nekk. Donc front bi mënuloon jël décision ne ñëpp nañ dem wala ñëpp toog. Donc li front bi wax, parti boo gis dafa am indépendance am. Donc parti yi nañ xool ku jot invitation, boo analyser situation bi nga xam ne war nga dem, nga dem. Ñi warul dem également ñu respecter seen choix. Boo jëlee cas APR, APR demul ci dialogue bi, te wax na lu tax demul ci dialogue bi. Te même boo bokkul APR dem ci dialogue bi, mun nga comprendre quand même raison yi tax ba APR demul ci dialogue boobu. Parce que mënoo nekk parti yaa nekkoon pouvoir, ñoo waa APR ànd ak seen allié, mais depuis quelques mois gis na acharnement bi pouvoir bi def ci APR, parce que daanaka chaque semaine, chaque semaine, chaque weer ñu jàpp benn leader APR dugal kaso, jàpp benn leader APR dugal kaso. Xam nga boo nekkee parti boo xam ne aussi parti pouvoir bi dafa décider ne effacé la, di jël sa njiit di leen dugal kaso, bu ñu ootee dialogue doo mun a dem ci dialogue boobu. Donc ci contexte bi man comprendre naa position APR ñu bañ a dem ci dialogue bi, parce que lu ñu dund actuellement àndul ak waxtaan.
Est-ce que tey jii ñoom ñi lee tamit bu ñu bokkul ci dialogue gi, ndax daañu mën a joxe tamit seen proposition wala joxe sax seen xalaat ci situation dëkk bi?
Ah non, ñoom kay chaque jour ñuy joxe seen xalaat, parce que même boo bokkul ci dialogue bi mun nga joxe sa xalaat. Sa xalaat mun nga ko joxe ci ay déclaration, ay communiqué, ay conférence de presse. Te def naa parti boobu APR chaque semaine daanaka ñu génne benn bataaxal, communiqué wala déclaration wala oote conférence de presse. Donc même boo bokkul ci dialogue bi yaa ngi joxe sa xalaat, parce que xalaat yi, xalaati sénégalais yi, ñëpp mënuñ dem ci dialogue bi. Am na ñoo xam ne demuñ ci dialogue bi, am nañ xalaat, mais président de la République mun na jël xalaat yooyu yëpp. Donc li ma mun a wax daal mooy vraiment APR, man personnellement comprendre naa seen position, demuñ ci dialogue bi. Est-ce que mun nañ joxe seen xalaat? Ma réponse est oui, parce que chaque semaine ñu ngi joxe ay xalaat, soit à travers des communiqués, déclarations wala conférence de presse. Donc seen xalaat moom ci réew mi nu mu doxee, def naa APR chaque jour mu wax ko, te loolu aussi mun nañ ko dégg.
Alors li nga xamante ne nag moo jëm ci ñenn ñi, ndaxte ñenn ñi ci kujje gi gis nañ ne bokk nañu activement ci li nga xamante ne mooy waxtaan gi amoon ci dialogue gi lee, daanaka jàmm dong la ñu woote. Nan nga jàngati fi mu toll nii situation bi nga xamante ne jotoon nañ ko fësal ci dialogue?
Waaw, bu ñu waxtaanee ba pare, ñun dañu ne Nañ génne benn bataaxal. Su fekkee ne Bassirou Diomaye Faye lu mu oote mu ngi ci pour jàmm am Sénégal, am na loo xam ne war na ko mun a commencer. Loolu lañ ko wax ci bataaxal bi, appel à la paix. Nee nañ ko ñi jiitu, ñoom Macky Sall, ñoom Ablaye Wade, Sénégal bu tollu woon fii ba ñu oote dialogue, am na ay signes yoo xam ne moom lañ doon joxe, am na ay jéego yoo xam ne ñoom la doon def. Am na ay opposants yoo xam ne Macky Sall bu ootee dialogue daf leen di génne kaso. Loolu moom mun naa joxe ay exemple. Mais ci wàllu boobu ñu ne donc Bassirou Diomaye Faye, su fekkee ne véritablement bëgg na jàmm am Sénégal te moo ootee dialogue bi pour jàmm am, am na loo xam ne war na ko mun a commencer parce que ci moom la dépendre. Am na ay chroniqueurs, ay journalistes yi nekk kaso parce que dañu def délit d'opinion. Délit d'opinion moom, wax dëgg Yàlla, def jaaduwul ñu arrêté journaliste wala chroniqueur pour délit d'opinion. Donc ñooñu mun na fexe ba ñu libérer leen. Am na ay leaders yu nekkoon APR, ay anciens ministres, anciens directeurs généraux, ñoom ñu ngi ci kaso bi, ñu ngi ci kaso bi te en même temps ñuy continuer di enquête seen dossier. Ñu ne dugal leen kaso jaaduwul, mais mun nañ def contrôle judiciaire. Boo leen joxee contrôle, boo leen defalee contrôle judiciaire, limiter seen liberté en attendant nga pare instruction bi, loolu lu baax la. Mais nga tëj ancien ministre wala ancien DG kaso, di continuer di def instruction, di continuer def enquête, loolu pour ñun jaaduwul. Donc su fekkee ne mu ngi oote jàmm te loolu la gëm, am na proposition boo xam ne opposition bi def na ko, na bàyyi, na fexe ba ñu libérer chroniqueurs yi, parce que journaliste kenn waru ko arrêté pour délit d'opinion. Ensuite ancien ministre, ancien DG, mu jox leen contrôle judiciaire, génne leen kaso, enquête bi commencé. Mais en même temps ñu ngi wax reddition des comptes dafa war a continuer aussi.
Li jëm nag ci wàllum financement wu parti politique yi, yaa ngi ko doon wax ne faw ñu amal li nga xamante ne mooy financement public encadré jëm ci parti politique yooyu. Li proposition bi, nan lañ ko accueillir?
Waaw, loolu daanaka ñëpp d'accord nañ pour que parti ñu financer leen. Mais balaa nga financer, balaa nga jël financement public lañ wax, maanaam état bi moo war a jox koom-koom parti yi, parce que parti politique am na njëriñ ci démocratie. Mais balaa nga joxe koom-koom état bi ci parti yi, am na loo xam ne moo war a jiitu. Lu war a jiitu mooy lu ñu tuddee inventaire ci tubaab, parce que nee nañ Sénégal am na 400 partis politiques. Loolu wóorul parce que am na parti yoo xam ne amatuñ. Donc ñun waa opposition ñu ne ministère de l'Intérieur dafa war a def inventaire, dafa war a toog xool, seetlu ñan parti ñoo am Sénégal. Def naa bu ñu defee inventaire boobu, xool effectivement yan parti ñoo am Sénégal, boo moytu du mot lim boobu. Donc bu ñu d'accord ne parti ñoo am Sénégal, ñu ut beneen loi, loi générale boo xam ne ci wàllu fonctionnement, wàllu organisation parti politique lay dem, ci wàllu financement. Donc bu ñu toogee def teg benn comité, comité boobu mun na waxtaan ñu war a def ba financement public am ci Sénégal, ñu financer, jël koom-koom état bi jox ci tuuti parti politique yi. Loolu lu baax la, parce que buñ ko deful, parti mun nañ dem bitim réew di jëlee xaalis boo xam ne blanchiment d'argent la wala xaalis drogue. Te ku la jox koom-koom, ku nekk bitim réew am xaalis, am koom-koom, jox ko benn parti wala ñaari Sénégal, mu ngi dugal lu xam ci démocratie Sénégal, te loolu moom d'accorduñ ci. Donc li gën mooy ñu am un financement encadré, c'est-à-dire financement boo xam ne bu ñu waxtaanee rek mun nañu wax ne état bi ci anam yi la mun a financer parti politique yi. Et parti yooyu nag dinañ am ay sañ-sañ yoo xam ne il faut que ñu respecter leen. Waaw, loolu daa waxtaanee nañ ci te d'accord nañ ci, voilà.
Alors jëwriñ gi ñu dénk nag biir réew mi, muy général Jean Baptiste Tine, daanaka jot naa def ab discours gu am solo goo xamante ne jëm na ci wàllum gouvernance prônée bien sûr par le régime Diomaye Sonko. Mën nañ wax ni am ngeen ci yaakaar?
Waaw, général Tine ñëw na, def na discours am, moo toogaloon fa président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bon, wax na, mais pour ñun protocole la. Wax na, def na discours de clôture. Loolu moom kenn kenn bu fa nekkoon aussi loolu rek lay wax. Lu ñu xaar, xaaruñ ko ci général Jean-Baptiste Tine, moom ministre la. Lu ñu xaar, ñu ngi ko xaar ci Bassirou Diomaye Faye. Moom moo oote waxtaan bi te moo waxoon ci njëlbéen ne bu ñu waxtaanee, bu amee ay points yoo xam ne am nañ ci juboo, loolu dina ko appliquer. Donc ñu ngi xaar lu ñu am ci juboo mu appliquer ko, loo xam ne nag amul juboo mu bañ ko laal, parce que bu appliquer loo xam ne juboo amu ci mais parti am la favoriser, la faral, loolu duñ ci d'accord. Donc lu ñu xaar ci Bassirou Diomaye Faye mooy mu respecter kaddu am, au moins pour cette fois-ci mu respecter kaddu am, mu bañ a def nu mu defoon septembre 2024 bi mu dissoudre Assemblée nationale.
Parce que engagement jëloon na ko ne DPG dina dem, Ousmane Sonko dina dem assemblée def DPG, ñëpp di xaar DPG bi, mu bett Sénégalais yi, bañ a respecté engagement am, dissoudre Assemblée nationale. Lu mu defoon ci Assemblée nationale, bu mu ko def bii yoon. Bii yoon na respecté kaddu am. Kaddu am mooy fu ñu d'accord dina ko appliquer, fu ñu d'accord du ko appliquer. Donc loolu xaaruñ ko ci Jean Baptiste Tine parce que moom ministre la, ñu ngi ko xaar ci Bassirou Diomaye Faye parce que moom la Sénégalais yi fal.
Mën nañu wax nag ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo am kàddu gu mujj gi, ndax foog nga ne dina jël en compte proposition yëpp?
Moom moo am kaddu bu mujj parce que moo nekk président Sénégal, moo la Sénégalais yi fal. Lu ñu xaar rek mooy lu mu waxoon mu respecté ko. Waaw, moo war a appliquer décision, keneen warul appliquer accord yi, moo ko war a appliquer parce que moom la loi bi may say-sañ boobu. Donc ñu ngi am njort bu rafet ne comme moo ootee dialogue, dina def lépp ba fu ñu juboo rek mu appliquer ko. Fu ñu juboo ndax moom, parce que juboo mënul am en 4 jours ci point yëpp, am na ay points yoo xam ne am na solo. Donc il faut ñu continuer waxtaan bi parce que boo xoolee par exemple statut du chef de l'opposition et de l'opposition, loolu opposition bi, pouvoir bi d'accord ci, war nañ continuer waxtaan. Rationalisation calendrier républicain parce que élection bari na Sénégal. Ñun opposition nee nañ mun nañ def élection présidentielle ak élection député yi même année bi, mais pouvoir bi d'accord, pouvoir bi dina nañ couplé def la benn jour. Xam nga loolu désaccord la. Alors loolu nag nañ continuer waxtaan bi, nañ continuer waxtaan bi. Donc li ñu xaar ci Bassirou Diomaye Faye mooy li mu waxoon, ma baamtuwaat ko, na appliquer fii juboo am, fu juboo amul moom mu bañ ko appliquer, ñu continuer waxtaan.
Moussa Sarr, jërëjëf. May fàttali rek ne yow yaa yor kàddu Ligue démocratique. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf Awa.